Dafa dof. Léegi dof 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 Marème Faye Sall bi may wax noonu ci internet bi chaque jour, moom lañ bëgg a suul. Mais doo leen ko suulee ak ay menaces, doo leen ko suul ak ay menaces. Menace du tax ba ma arrêté di yëgal Sénégalais ni Marème Faye Sall dafa dof. Non, menace du tax ma daw. Baye Fall, fu ma dëkk, demandel fan la, nga jéem fa teg tànk ba pare, après nga ñëw soog maa menacé. Fu ma dëkk, poser question, ñu wax la fan la ba pare, nga ñëw di ma soogay menacé. Ok, d'accord, voilà. Léegi Yakham Mbaye, demal jëli say joint yi ngay tux. Yaa fi génn ne yow sa bopp bi bu tàngee da ngay génn taal sa benn joint tux ko. Tuxal say joint. Ñun préco naturel la ñu am, soxlawuñu naan, soxlawuñu boon, soxlawuñu dara. Ñun suñu bopp dafa tàng naturellement. Moo tax tàngaay boobu la ñuy wàccee ci internet bi di jàkkaarloo ak yéen, parce que vous menacez tout le temps les Sénégalais. Ñun ñu won leen ni menaces yooyu noonu du dara loo xamante ni daf ñuy reculer loo. Seen menaces yooyu dafa yàgg tiital ay Sénégalais. Yegg ngeen terminus. Seen menaces yooyu noonu, ça ne fait que me motiver davantage. Xam ne fi ma teg sama tànk, foofu mooy metti, foofu mooy metti. Baye Fall, man saagawuma leen, saagawuma leen. Da ngeen di jóg ne dafa réew, day saaga. Non, moi je donne des informations et l'information boobu noonu moo leen di gën a metti que saaga yi, moo leen di gën a metti que saaga yi. Yakham Mbaye, xam naa fi nga dëkk. Jox nañ ma tur sa jabar ak lépp loo xam ne sa ay proche la ci ni Paris. Nee naa leen Sénégalais ñun ñoo leen wër. Yakham Mbaye, boo may menacé, man damay ñëw sa kaw. Non, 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 man doo du ma koy menacé muy tiit di kii. Non, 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 je prends toutes les informations sur toi. Gis nga sama wey tànk sax bu méttee, yow tu vas voir les conséquences de ce que tu auras dit, ce que tu auras donné comme ordre. Boobu mooy nekk dernier jour booy menacé nit ci sa àdduna. Vous menacez, Sénégalais yi ñoo leen wër. Baye Fall, ay nit ñuy déglu ñoo xamante ni dañuy xaar rek ñu ne leen prip ñu dëgg sa ndey. Ñooñu ñoo ma nekk di déglu. Yow Yakham Mbaye, da ngeen di jaay bandi, ñu leen gën a bandi ngeen amal affaire. Da ngeen di jaay bandi di jéem a tiital ay nit, di ngeen xam ne ñun tiital kenn amul, kenn amul pouvoir bu mu ñuy tiitalee. Comprendre nga? Yow fi nga dëkk, fi nga dëkk, sa jabar ak ñëpp, say entourage ak ñëpp, ñooñu noonu fa la ñuy commencer kattee sa ndey, yow ak ñi la yónni yépp. Comprendre nga, Yakham Mbaye? Yow ak ñi la yónni, déglul message bi bu baax. Da ngay menacer ay nit ñuy lox di ragal a génn. Wax naa la ko tey, boo may menacer, menace bu gën a metti ci sa kaw lay peser. Man kenn du ma menacer, Macky Sall du ma menacer, kenn moom du ma menacer, parce que moom mi do jabarom mi dëggal ma naan jabarom sëram fu mu nekk ba ñu menacer ko benn yoon muy lox di woote di naan est-ce que ñii nii dinañ sañ a def lu ñuy wax nii. Sëru Macky Sall woote na fi ay nit ne leen ñu woo ma laaj ma ndax dëggantaan dama leen dañ leen nekk di wër. Moom buñ ko lancé appel ba léegi day lox. Sëru Macky Sall laa la wax de, Yakham Mbaye, sëru Macky Sall laa la wax. Bu ñu lancé ultimatum ni gars yi ñu wër leen biir Paris, dafa woote ne ku ma xam woo ko nga laaj ko ndax dëggantaan dañuy foo wala dañoo nekk ci dëgg. Surtout yow Yakham Mbaye, ah, surtout yow Yakham Mbaye, yow man ngay menacé. Tu as perdu la tête, devenu fou, amul benn prudent. Xool leen Yakham Mbaye, Yakham Mbaye bu tentee dara ci kawam lay gën a metti, parce que moom Sénégal la nekk, fii dëkk de droit lañ nekk. Yow dëkk boo nekk mun nañ la fa rey te kenn du ko xam. Man dëkk bi ma nekk nii, fii dëkk de droit la, ok? Fii lépp loo leen fi def, vous allez répondre devant la loi. Yow dëkk boo nekk mun nañ la fa rey te kenn du ko xam. Donc yow yaa nekk ci dëkk bu gën a risqué que man dëkk bi ma nekk, parce que fii dafa am loi. Est-ce que tu comprends, Yakham Mbaye? Fu ñuy kattee sa ndey, yow ak ñi ngay yónni yépp di ngeen ko dégg. Man du ma daw, du ma dellu ginnaaw de. Marème Faye Sall dafa dof moo leen metti. Marème Faye Sall dafa dof, man maa ko wax Sénégalais yi. Papa ki yaay yi ngeen baal ma, parce que ñii nii dañoo jàpp ni menace bu ñu may menacé daf may tiital, day tax ma bàyyi combat bi, day tax ba ma dellu ginnaaw. Fay 20 000 euros, Sénégalais yi ñàkk ndox. Yow di nga jël 13 millions fay ko pour ñu agressé ma. Man 13 millions, Sénégalais yi amuñu lu ñuy naan, amuñu lu ñuy lekk, amuñu fu ñuy. Yow nga fay 13 millions pour ñu agressé ma. Man ngeen baal ma, papa yak yaay tamoo leen ma dégg may wax, mais entre jeunes la quoi.
Ñun, on va régler les choses comme on a l'habitude de les régler. Entre jeunes la, yéen mun ngeen ci génn, ngeen bàyyi ñu ak moom. Entre jeunes lañ koy régler, parce que dañuy jéem a jaay dëgër bopp. Man Casa laa juddoo, comprendre ngeen li ma leen wax? Yéen tapet yi bëri, boo leen fa tegee tànk da ngeen di lox. Fu miin yi da ngay jéggi miin yi yegg fu ma dëkk. Kon dee ay menaces, agressé, dóor, da ngeen dof xanaa? Loolu daf may tiital man. Ay dóor, ay dóor, dóor moo may tiital man. Seen nit yi agressé nañ ma fii Paris benn yoon, waaye du ñaar. Def ngeen ko benn yoon mu neex. Agressé ngeen ma fii, nangu sama téléphone, nekk ay groupe nit, ngeen dóor ma bu baax mu neex. Ngeen ne ok, deuxième fois mun na am, nañ ko menacé, dina am. Sa boobu mooy benn seule fois bi nga xamante ni amoon ngeen occasion menacé ma, te boobu lay mujj. Képp ki mu ngeen may envoyé na pare dee, na xam ni ki muy agressé du ko seetaan mu agressé ko. Na pare dee moom, na pare bàyyi ci bakkanam bu ñëwee pour songu ji. Te yow Yakham Mbaye, quel que soit ce qui arrivera, toi tu payeras au Sénégal à distance. Ñun ñoo la gën a xool, gën a bandi. Ñun ay nit dañuy déglu te duñ leen fay xaalis, duñ leen jox dara pour ñu wàcc sa kaw katt sa ndey matin, midi, soir, du doon dara ci ñoom. Dama lay wax rek pour mu leer, parce que bu ñuy toog di ko def Sénégal muy continuer, ñu ne léegi ba diaspora ñun mun nañ fa menacer ay citoyens yoo xamante ni mun nañ fa sit sa mun nañ fa menacer ay citoyens yoo xamante ni dinañ dellu ginnaaw. Ñun xool leen, dara du ñu delloo ci ginnaaw. Dama bëgg ngeen dégg ko bu baax. Yokk Macky Sall ak Marème Faye Sall ak ñëpp ñu leen yónni, yaay ak papa yi, ngeen baal ma, nee naa leen entre jeunes lañ koy régler tey. Yakham Mbaye compte, Yakham Mbaye, Yakham Mbaye, dama am lu may régler ak moom personnellement. Yéen génn leen ci papa ak yaay yi, ngeen bàyyi jeunes yi tey ñu nekk ci live bi di ko partager, ngeen bàyyi ñu régler suñu compte. Parce que Sénégal lii moo fa yàgg am. Jéem nañu rey Abdou Karim Gueye, ñu ngi koy jàpp prison ba léegi, mu ngi wàccu rek, ñu ngi ko fay bàyyi. Képp ku génn Talla Sylla, loolu lañ ko def, envoyé ko ay nit ñoo xam ne dañ ko dóor marto. Jamono yooyu agressé ngeen ma benn yoon mu neex, ngeen agressé ñeneen, suñu ay sœur, ay xale yu jigéen sax agressé ngeen leen fii Paris. Bii mooy nekk dernière fois yéen ngeen agressé nit. Bii mooy nekk dernière fois yow Yakham Mbaye ak seen ay nit ngeen di agressé nit fii. Jël leen 20 000 euros yi ngeen lekk. Man je vous attends, je vais continuer à sortir, je vais continuer à faire ce que je veux. Ngeen xool ndax yéen seen menaces yooyu mun na peser ci dara yéen. Parce que le 23 juin bii nii ngeen bëgg a détourner attention nit ñi, 23 juin bi lañ leen di déloger yéen ñëpp. Yow Yakham Mbaye, lépp li ngeen sàcc, caga yi ngay ñëw fii nekk ci hôtel ci ñoom Macky Sall di la jox ay mallette pour ngay ñëw distribuer ji ko Paris, nga yaakaar ni nit yi xamuñu lu xew. Man mosuma bëgg di wax ci ay nit parce que seen chef laay adressé sama parole directement, Macky Sall. Moom laa faalewul, surtout yéen, yow Yakham Mbaye, yéen poubelles yi, yéen déchets humains yi. Macky Sall laa faalewul, surtout yéen. Man sama wax ci moom laa koy adressé chaque fois. Mais caga yi ngeen di dem gis chaque jour fii Paris, boo leen ñëwee ak ay maletu xaalis, ngeen di def seen bopp ay Richard. Pour yéen xamuñu lu xew. Mais mosuma bëgg attardé wu ci yéen parce que vous êtes des personnes yoo xamante ni amoo leen benn valeur, amoo leen dara li ngeen di apporter ci dëkk bi. Parce que seen yaay laalaal, seen yaay dafa dof, bëggoo leen kenn xam ko. Mais vous avez perdu la tête, vous avez perdu la tête. Je vous attends. Ne leen Macky Sall mu envoyé armée française ñu ñëw jël si ma bokk. Non, Yakham Mbaye bu mu fay 20 000 euros de, ne leen Macky Sall mu envoyé, ma envoyé armée française, ndax loolu mooy tax ma bàyyi di wax. Yakham Mbaye, yow tuuti nga trop. 20 000 euros yi tuuti na, yokkaat leen, def leen 100 000 euros, ñu xool kan mooy wantit kan ci biir Sénégal, ndax yéen a may wantit wala ñun ñoo leen di wantit. Sama gars yi, képp ku gis Yakham Mbaye biir Sénégal, bés bu ñu leen waxee nu mu demee ba pare, képp ku gis Yakham Mbaye mu romb la benn yoon, bu mu la rombati ñaari yoon ci même tali bi. Képp ku gis Yakham Mbaye ci Sénégal naan ñun lay menacer, ñun combattant du peuple, ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekkal askan, bu la rombee benn yoon, bu mu la rombati ñaari yoon. Ñun ngay menacer, toi tu vas voir, toi tu vas voir, tu vois qu'on va reculer, toi tu vas voir, toi. 20 000 euros yi lekk leen ko ba mu jeex. Maa ngi leen di xaar. Marème Faye Sall dafa dof, xaalis bi moo ñëwatul. Seen yaay ku leen doon nampal, Moom la boulon yi pété, moom la xel bi naaw. Ngeen bëgg a dof di emmerder nit ñi parce que ñu muy yor, ñu mu nekkal seen yaay dañoo bëri. Mais ñun faalewuñu Marème Faye Sall, faalewuñu Macky Sall, faalewuñu ñooñu yëpp. Yaay yi, ngeen baal ma de, tey moom compte lay régler, parce que entre salopards la ñuy régler nos comptes, parce que il pense que waaye dañuy gis kii mu cool, non tapette la, non kii xamuñu ku ñu amal affaire en réalité. Man police français yi laa faalewul, surtout ay nervis yi ngeen may envoyé. Yéen xanaa demandé woo leen man may kan? Vous n'avez pas demandé man may kan? Xanaa police français yi laa faalewul, surtout yéen ay nervis yi ngeen may envoyé. Vous êtes malade, vous êtes malade. Entre salopards lañ koy réglé. Da nga tox say bon ba pare, Macky Sall jox la 20 000 euros, ne la joxe ko Paris pour ñu agressé waa ji nii, parce que moom mënuñu ko corrompre ak 20 000 euros yi. Sinon 20 000 euros yi dañ ma koy jox, ma dugal ko sama poche pour ma noppi. Xam nañ ni soxlawu ma seen xaalis, seen 50 000 euros ak seen 100 000 euros yépp laay yemale. Amul dara luy tax ba ma arrêté xeex bi, parce que dañ ko waat. Amul dara luy tax ba ñu arrêté ko, sinon 20 000 euros yi man lañ koy joxoon, ma dugal ko sama poche. Léegi 20 000 euros yi, puisque xam nañ ni waa ji du laal suñu 20 000 euros, 20 000 euros yi génnee nañ ko pour ñu agressé ma ci. Ma yëgal ko Sénégalais yépp ñu dégg. On va régler les choses entre salopards, à la guerre comme à la guerre, d'accord? Macky Sall, yaa ngi toog palais, yow sa jabar dof bu mu dof boobu préoccupé la, préoccupé wu la. Ngay nekk fii di bëgg def le sale boulot encore comme li ngeen def Karim, ngeen di jéem a menacer keneen. Yow sa jabar ji, ñaanal Yàlla xelom bi dellu si ba pare, moo gën nga fiy nekk di fay xaalis pour ñuy menacer ay doomu jàmbur. Parce que lan lañ def? Dañoo wax dëgg. Man duma la saaga parce que mën nga nekk sama pap, waaye Yakham Mbaye, entre doomaraam lañ koy régler. Yow Macky Sall, amul problème, yow dinañ am kaddu yu respecté yu ñuy wax ci yow. Mais Yakham Mbaye moom entre ñun, puisque day jaay jeune, dina xam ne ay jeune la ko sekkal. Di jaay bandi mën a tux boon. Non, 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 ñun jar, ñun soxlawuñu boon, ñun soxlawuñu boon. Léegi li ma leen di expliquer mooy 23 juin bi, sénégalais yi, yéen ñëpp gis ngeen nu muy demee. Lii moo tax ñu tiital ay journaliste, lii moo tax activiste bu génn ngeen gis waxom bi dëgër rek, mu mujjee changer wax ji, commencé raay. Non, problème bi sax du Macky Sall, problème bi peuple sénégalais bi la, parce que peuple sénégalais bi moo bëggul dara. Problème bi du peuple sénégalais bàyyi fa ñooñu noonu la, parce que dañuy menacer peuple sénégalais bi pour ñu bañ a def li may def nii. Le problème n'a jamais été le peuple sénégalais. Waaw, koo leen gis activiste waxom bi dëgër rek, mu jékki-jékki commencé waaw, peuple sénégalais sax xeexal ko mooy loolu, ñun bëgguñu dara. Bëgg ngeen dara de, c'est parce que kooku noonu ay menaces la subir, commencé changer discours am, di commencé indexer, imputer responsabilité bi au Sénégalais. Vous avez compris? Voilà. Léegi man dewma police, dewma gendarmerie, dewma porter plainte. Est-ce que vous m'avez compris? Dewma police, dewma gendarmerie, dewma porter plainte. Est-ce que vous m'avez bien entendu? Je vous attends, Yakham Mbaye. Suñu ay commando ñu ngi sur le terrain. Ñi ngeen yaakaar, ñi si bëri ñu nekk seen wet, suñu ay gayen lañu. Bu fekkee yaakaar ngeen ni xaalis mën na dara rek, foofu war ngeen gëm ni sénégalais bu la fonkee jarul nga koy fay xaalis pour mu taxawal la. Non, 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 ñun soxlawuñu fay nit, soxlawuñu fay nit Baye Fall, soxlawuñu fay nit, parce que ñun xeex bu ñuy xeexal askan bi rek doy na. Askan bi xam na ko, seede na ko. Risque yi ñuy risqué suñu lépp pour le pays rek, loolu doy na ñu ñuy déglu. Ñun duñu fay kenn di ko wax quoi que ce soit. Ñoo ngeen fi Paris, mu traumatiser leen, di génne ay photo ci ay endroit yoo leen nekk, yéen ñëpp ngeen dof. Sëru Macky Sall commencé woote ne buy génn day tiit, day lox, moom xamatul lu muy def, parce que am na xale bu nekk ci internet bi koo xam ne dafa ne ñoom la ñuy wër. Ba ma arrêté, ma teg bal bi ci suuf, ma ne garaawul. Bu ñu continuer nii, dañuy ne ñun dañuy terroriser ay nit. Nañ leen bàyyi parce que tem ñu dof fii nii, ñu ne ñun ñoo leen doflu, parce que sëru Macky Sall commencé woon na perdre les pédales, di dof, commencé di naan moom buy génn day lox, di woote pour ñu wax ak man. Comprendre ngeen? Laaj leen Mamadou Diagne Fada man may kan. Laaj leen Mamadou Diagne Fada man may kan.
Kooku dañ ko jàpp fu góor jigéen ñi taxaw, mu taxaw fa di xool carnaval, xaw ma loolu moo ko fi indi. Ñu photo ko, génne lépp, dugal ko ci internet bi, mu gars yi di yuuxu di naan effacé leen ko. Ñu may woo, ñu naan man la ñuy menacé. Yéen ki ngeen amal affaire, xamoo leen kooku mooy kan ba pare. Ah, man du ma xaar ngeen menacé ma si man maa leen di menacé. Yéen boo leen may menacé, bu leen teg tànk Paris de, parce que Paris maa ko moom. Foo leen teg tànk ci Paris, à la seconde près xam naa ko fa nekk. Boo leen may menacé, menacé leen ma Sénégal de, mais bu leen ma menacé Paris. Ngeen ñëw Paris fii nii di yaakaar ni ci seen zone ngeen nekk. Boo leen nekkee Paris, ci sama zone ngeen nekk, ci sama territoire ngeen nekk. Menacé leen ma ne du sañati ñëw Sénégal, garaaw, mais Paris fii nii, boo leen fi tegee tànk, yéen a ngi ci sama terrain. Non, boobu du ma ne Sénégal lay génn leen, ñun ñooy ñëw fekk si leen foo leen nekk. Est-ce que vous avez compris? Boobu du ma ne Sénégalais génn leen, ngeen di naan day toog ci biir salon. Boo leen ñëwee Paris, ngeen xam ne ndax man ci sama biir salon lay toog wala Paris fii nii on est capable de faire quelque chose ou pas. Sénégal la ñu ne Sénégalais ñu génn, mais biir Paris ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp. Donc yaay yi, papa yi, waaw, affaire bi daal, xam naa discours bi nu ma ko commencé tàng na, mais c'est parce que foog ñu woon ñii nii ni ñun suñu bakkan depuis premier jour bu ñu commencé xeex lañ ko def aadiya. Depuis premier jour bu ñu commencé xeex lañ ko def aadiya. Ay menaces 20 000 euros, 20 000 euros, fay leen 20 000 euros, yokkaat leen mise bi, doo leen def 40 000 euros. Man du ma fay dara, du ma fay dara pour yéen. J'aurais besoin de rien payer pour vous et ça va se faire comme ça doit se faire. Est-ce que vous me comprenez? Ay bandits ngeen di jaay, ay terroriste ngeen di jaay. Ngeen xam ne ñi ngeen di terroriser, ñooñu ñoo ragal. Waaye ki nga xamante ni moom moo leen di terroriser, ngeen bëgg a tourner carte yi, dëpp carte yi, naan moom ngeen di menacer. Yéen, vous êtes fous. Non, gars yi, ils sont fous en fait. Dañ leen traumatiser, traumatiser boo xamante ni jël nañ seen médias yi xeex ñu. Médias yi mënuñoo xeex. Médias yi ne dañuy discréditer Sénégalais yi di ñu déglu. Médias yi mënuñu xeex. Ñu jël ay activistes ñoo xamante ni dañoo ñëw infiltrer loo xam ne ñun ñoo ko samp pour désorienter suñu combat bi. Bu ma demee ba comprendre, ma bàyyi ñooñu fu ñu nekk, ma dem concentré waat ci Macky Sall. Ñu ñëw sama page Facebook, ñu restreindre ko, wàññi doole bi, à diviser ko par deux pour nit ñu bañ ma mën a seetaan comme nu mu doon mel ay 1500 nit. Ñu wàññi doole page bi pour nit ñi bañ a seetaan. Sénégalais yi ñëw fekkaat ma fa, doole waatal ma, partagé waat vidéo yi ba 600 personnes ñu ngi koy gis. Ñu ne léegi saway ci jëm nañ lu nekk, jël nañ ay journaliste pour ñu discréditer ko. Journalistes yi mënuñu ko discréditer. Sénégalais yi ba léegi ñu ngi koy déglu. Jël nañu ay activistes yu ko infiltré pour détourner combat am. Activistes yooyu bàyyi na leen fa, concentré waat ci Macky Sall. Dóor nañ ko Paris, ñu jàpp ne dina bàyyi xeex bi. Buñ ko dóoree booba léegi la gën a am courage, mu ngi continuer di xeex ba léegi, bàyyi ñu benn yoon. Donc léegi lan la ñuy def? Dañuy fay 20 000 euros, dañuy fay 20 000 euros pour ñooñu dem fekk ci ko, dóor ko pour mu bàyyi. Un état délinquant, criminel, lâche, en fin de vie, un état boo xamante ni comment la nekk. Amoo leen dara loo xam ne apporté ngeen ko Sénégalais yi lu dul musiba 24 heures sur 24. Des ennemis de la nation, des traîtres ñoo xamante ni dañ fi nekk rek di dundee alalu réew mi, des traîtres, des crapules yoo xamante ni ay tuxkatu boon, tuxkatu yamba, des chiens de garde ñoo xamante ni ils sont prêts à faire les serpillères, à servir de torche-cul pour que ñu jox leen xaalis. Ñun, on a notre dignité. Wallaay billaay, 20 000 euros yooyu noonu, bu leen wóoroon ni boo leen ma ko joxee ma jël, di ngeen ma jon proposer 20 000 euros yi. Soxlawu ma ko, bàyyi fan, soxlawu ma ko. On n'a pas besoin d'argent, on n'a pas besoin d'argent, mais on n'a pas besoin d'argent. Dañuy fay xaalis léegi pour ñu agresser ñu, mais pas ñu proposer ñu xaalis, parce que xam nañ ni seen xaalis soxlawuñu ko. Lii rek doy na seede au peuple. War ngeen xam ñu leen fi nekkal. Ki ngeen gis muy menacer ay doomu aadama parce que saagawuñu.
Tey boo gisee Yakham Mbaye laa, Yakham Mbaye laa wax sama wax de. Macky Sall ne ngeen autorité la, yéen a ko reconnaître autorité boobu. Ma reconnaître ma ko benn autorité, mais parce que ne ngeen da ngeen koy jox respect boobu, saagawu ma ko. Yakham Mbaye entre doomaraam, ñun ñoo doon régler suñu compte quoi, comprendre nga? Voilà, donc ils servent de torche-cul, c'est ça. Et des autorités, des personnes comme Macky Sall se torchent le cul, des Marème Faye Sall se torchent le cul, ñu jox ko ñoom Yakham Mbaye, ñoom ñu koy comme mel ni Tigadege. Ils sont là à le lécher pour aller exécuter les sales besognes. Et vous pensez que vous nous faites peur? Vous pensez que vous nous faites peur? Vous vous avez perdu la tête, vous êtes malade. Paris, c'est chez nous. Paris, c'est chez moi. Je connais Paris comme ma main. Paris, c'est chez moi, d'accord? Premier au 20e arrondissement, banlieue yépp. Boo leen jàppee ne am ngeen nit, ñun ay reykatu nit lañ fi xam. Donc c'est pas à moi d'avoir peur dans Paris, c'est à vous de faire attention à vos arrières dans Paris. Est-ce que vous m'entendez bien? C'est à vous de faire attention à vos arrières. Xamoo leen Paris, da ngeen di ñëw di dem. Xamoo leen Paris, ñun dañ fi dëkk. Déggoo leen ma de? Yéen xamoo leen Paris, da ngeen di ñëw di dem, nekk ak cagay ci hôtel yi, def li ngeen di def, dem. Ñun dañ fi dëkk, ñun dañ fi dëkk xam. Vous comprenez? On habite ici, on n'habite pas ailleurs, on habite à Paris là. On va casser les papos aujourd'hui. Non, sama gars yi, donc papa yi ak yaay yi, xam naa dem nañu, mun nañu commencer waat ak Yakham Mbaye. Yakham Mbaye, yow ban intérêt, ban loo mës a apporter le Sénégal? Sa chef mu yónni la ci ki nga xamante ni respect bu mu am ci Sénégal doo ko mës a am. Nit ñu ko respecté, yaay yu ko respecté ak jeunes yu ko respecté, jeunes yu koy déglu. Jeunes yooyu faalewuñu la, jeunes yooyu xamuñu la, jeunes yooyu jàppewuñu la référence. Amoo dara loo mës a defal Sénégal loo xam ne nit yi ñu ngi koy rappelé. Des lâches yoo xamante ne ay traîtres aujourd'hui, parce qu'ils ont leur maître aux commandes. Jàpp nañ ni ils ont tous les pouvoirs dans le pays. Bu fekkee armée ngeen yaakaar, armée bi suñu ay nit ñu ngi fa. Bu fekkee police ngeen yaakaar, waa police ñu ngi teg sama live ci seen bureau yi di ko déglu. Baye Fall, xanaa xamoo kan mooy wax? Bu fekkee police nga yaakaar ak gendarmerie, police ak gendarmerie ñu ngi teg sama live ci seen biir bureau yi di ko déglu, di ma sant chaque jour, di ma sant, di ma ñaanal chaque jour. Billaay wallaay tallaay, ne la hee, chaque jour ñu ngi bureau bi di la déglu. Xeexal li ngay wax dëgg la, tooñoo kenn, kenn laa tooñ. Vous comprenez? Voilà. Donc léegi on va régler les choses à la guerre comme à la guerre. Da ngeen may menacer, moi je vous attaque. Man je ne vous menace pas de, je vous attaque. La meilleure défense, c'est l'attaque. Général kenn du ko menacer. Man maay général Kayz foofu. Général kenn du ko menacer, parce que boo menacer général rek, tu dois avoir les reins solides, sinon on va te casser le dos. Tu comprends? On ne menace pas un général. Tenue bii nii tapet du ko sol. Wax yu may wax, tapet du ko wax. Boo leen demee ba gis rek may wax affaire yi nii, ma ciy continuer, ma ciy continuer, ma ciy continuer, war ngeen xam kii ban état d'esprit la yor. Ni faalewul dara, ragalul dara. Sinon bàyyoon naa. Agressé ngeen ma fi, dóor ngeen ma fi à huit personnes, ñaari ñu mel ni ay mbër, ñu sëkk ma, xoj ma, dóor ma fi. Ñu ne léegi pare nañ ci moom, dootul génnati wax fii Paris. Ngeen bett ma, ay tapet yi ngeen doon, ngeen bett ma. Bett ci bett ngeen di dóoree nit. Ngeen war a ñëw benn par benn, benn par benn. Ngeen xaar ma pare kenn, ngeen envoyé keneen, ma pare ak moom, ngeen envoyé waat keneen. Ngeen xam ne ñun ñànkataan lañ lekk ba toll nii. Billaay walaay, ndax ñun lekk du diwlin yooyu de, ñun ñànkataan lañ coow ba toll nii. Voilà. De on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Loolu depuis tout petit. Di ñu rey mais doo ñu déshonoré mukk. Du ma la mës a demander pardon. Sama moroomu góor, du ma la mës a demander pardon. Je préfère mourir que te demander pardon. Loolu noonu ay principe la yoo xamante ni depuis bu ñu tuutee la nekk ancré wu suñu bopp. On préfère la mort que demander pardon. Sa moroomu góor koo xam ne danga ko ragal nga demander ko pardon, non. Ça, c'est des principes élémentaires yoo xam ne moom moo fondé suñu éducation. Donc Macky Sall, yow tapet bi di joxe ay jaasi pour ay nit.